Waaw, salaamaaleykum les patriotes, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Seen frère la Cheikh Anne. Dama bëgg ñëw def benn message pour ministre de la justice. Dama ko seetaan démb, mu wax wax bu am solo, mu ne kaso
Naby Vision.
Du hôtel, wante tamit du foo xam ne dañ fay tëj ay mala, ay doomi aadama lañ fay tëj. Mu wax wax muy wax bu am solo nag. Li may ñëw rek pour fàttali ko moom ministre de la justice, muy message bu am solo pour man, ndax Sénégal bari na prisonniers yoo xamante ni ñu ngi ci kaso yi di dund lu méttee métti métti métti, ba si prisonnier politique yi génn fa bu yàggul rek, ku génn rek seede boobu ngay def. Man dama jàpp ne dama bokk si ñi gis ne Rëbës moom dañ ko war a raser, maanaam dindi ko bu mu amati. Waaw, parce que tey li am Rëbës Sénégal moom dafa sax yéeme. Xalaat bi ma ci am nag mooy tey da ngay gis foofu benn prisonnier boo xamante ni xamul kañ lañ ko war a àtte, te ku ne xam na ne nit bu nekkee ci jafe-jafe ba nekk biir kaso, li muy xaar rek mooy ñu ne ko tey lañ lay àtte. Da ngay am looy dindi ci boppam bi, wala sax ñu ne ko jour tel nga war a gis juge bi. Parce que dama gis ñu ci dëkk tubaab yi, ñu nga xam ne ñun dem nekk nañ fii, expérience bu bari lu ñuy wax ci dëkk tubaab yi lañ ko jëlee, nekkul dañoo dem ci banc toog fa jàng ko, lu loo xam ne dañ ko teg suñuy bët. Tey wax dëgg fa Yàlla, lu xel mën a nangu la.
Naby Vision.
Parce que tey bu nekkee da nga nekk kaso, juge bi dana yónnee benn notification buy wane ne yow maanaam weer wii di ñëw wala 3 weer ci kanam yow di nga ma gis man juge bi. Yow loolu rek day def ci sa bopp bi. Yow bu dee da nga doon newoon ci biir kaso bi di entraîner, da ngay gën a mën a am courage di entraîner. Bu dee da nga doon jàng métier, da ngay gën a mën a mokkal sa métier, parce que sa bopp day ubbeeku. Da ngay fàtte ne sax yow am nga peine boo war a tëdd, parce que war nga gis juge bi sax, même bu dee 2 ans ci kanam la wala 3 ans ci kanam nga war a gis juge bi sax, juge bi da lay yónnee notification ne di nga ma gis. Ñu am benn jàngat bu am Sénégal: boo waree dem gis juge bi, da ngay dem ba yegg tribunal, toog, sa famille yëpp ñëw ci tribunal bi. Ministre de la justice, déglu bu baax bu baax li may wax ni, parce que daf ma ñor, parce que sénégalais yu bëri ñu ngi koy dund. Juge bi ñëwut, nga dem ba tribunal, mbokk yi, sa mbokk yëpp toog, juge bi ñëwul, nga toog ba une heure, ñu ne la dàq nañ ko sans notification. Foofu ngay jotee notification ne juge bi ñëwul. Ñu gis ne loolu ab injustice bu métti la. Nga imagine toi koo xam ne famille mu nga Tamba, Kaolack, fu nekk la am famille, ay Ndar, ay Fuuta, ñu war ko atte, ñëpp jógee ko déplacé wu ñëw ba Dakar, ñëw ñu ne dàq nañ ko, te duñ la joxaat beneen date. Da ngay dem tëddaat di toog di xaar kañ la la war a juger. Loolu yëpp ñu ngi koy xaar si yéen.
Naby Vision.
Ngir Yàlla ak yonent bi, parce que nit du mala, te Yàlla lu mu bind doomu aadama la si gën a fonk. Beneen bi mooy juge bu war a juger, comme ni ko le président de la république waxee, mu ne kenn ku nekk del xëy si heure. Da ngay gis juge boo xam dafa war a juger 8 heures, tribunal bi ñëpp toog di ko xaar 8 heures, 9 heures, 10 heures, 11 heures ba midi muy soog a ñëw, wala ñu ne renvoyé nañ dossier bi, wala juge bi soog a ñëw. Loolu tamit ministre de la justice ñu ngi koy sàkku di la ko ñaan ngeen taxaw si. Beneen point bi mooy paquetage moom dafa war a jeex, amul fenn, comme ni nga ko waxee, kaso du hôtel. Wante tey même taatu neen yi ñuy def nit ñi, boo dugg ci kaso bi ñu di la simi ba nga set, def la taatu neen. Tey dëkk yi ñu wër nekk si dëkk yu normal yi laa la wax de, dañuy ci biir kaso bi day am chambre yoo xamante ni loolu lañ fa préparé. Soo ñëwee di dugg ci biir kaso bi, dañ lay boole ak benn agent police bu nekk foofu noonu, maanaam garde yi, mu ànd ak yow.
Naby Vision.
Ba ci biir néeg bi. Néeg bi am na benn vitre bu fa nekk. Moom yow da lay dugal, nga simmi sa yére yi, mu jox la tenue. Tenue tamit da ngeen ko sóoraale, état bi ñaw ay tenue comme ni muy dafa imposé. Même sax prisonnier bi, yéen mbokkam, bu ngeen ne ko bu dee état bi amul doole bi, mbokk prisonnier bi mun ngeen ko wax ne ko na jàpp nañ ko, indil leen ko tenue. Su ko defee ñu dem ñawal ko tenue boo xam ne mooy tenue prison bi. Bu dee état bi amul doole ñaw tenue yooyu noonu, boo ñëwee di dugg ci biir kaso bi da ak yére bi nga ñëwaale, da ngay ñëwaale ak yére boobu noonu. Policier bi moo lay jël yóbbu la ci néeg bi nga xam dafa am vitre. Policier bi di la xool de, nga simmi sa yére yi nga indaale, foofu ngay defee taatu neen, comme ngeen baal ma ci kàddu bi, parce que wax bi moom foofu ñu jaar si, parce que Rëbës loolu lañ lay def. Nga jël yére yi nga indaale dugal ko ci biir, am na foo koy dugal, moom ci boppam mu ngi sol gant, mu récupérer ko. Bu ko récupérer, dugalal la yow li ngay sol, nga sol ko, nga xam ne mënoo rey sa bopp, mënoo def dara. Boo ko solee, ñu nga dugal sa loxo yi ci fenêtre bi, ñu manote la ba pare, nga soog a génn. Nga génn, ñu yóbbu la ci kaso bi, dindi manot bi, nga dugg ci biir kaso bi. Ñu jël yëg yëre yi nga indaale ak say bagage ak yëpp, nga xam ne enregistré nañ la, dem am fuñ ko tëj, bind ci sa tur, nga xam ne bis boo génnee kaso fa ngay dem jël sa yére. Mais naka ngay jëlee nit simmi ko ni comme ni ko yaayam juree, rangale leen ci miiru Rëbës bi?
Ne leen jonkan leen, ñu jonkan yegg suuf. Amul pa, amul mag, amul xale, amul dara. Ñëpp di kenn ku ne gis sa awra morom. Loolu baaxul sax si yow mi nga xam yaay am yaay yow yaay garde bi leen di xool. Loolu baaxut te àdduna yàggut.
Naby Vision.
Kon ministre de la justice, ñu ngi lay wax ne loolu ñu ngi lay siy ñaan nga dindi ko, parce que lu métti la lu am Sénégal, loo xam ne ñëpp ñu bëri ñu ngi koy dund. Parce que prisonnier bi nga xamante ni tey tëj nga ko, war nga mën a fexe jëriñoo ko, comme ni ko ñoom le président Diomaye, président Ousmane Sonko waxee ci projet Pastef, ñuy bay wala ñuy jàng métier wala ñuy def ay formation. Léegi kooku noonu faw muy xam peine bi kañ lañ ko war a àtte. War na bu duggee, boo duggee kaso war nañ la yónnee ne la jour tel ngay gis juge bi, même bu nekkee àtte wu àtte kenn xamul sax. Loolu lu war a am la. Déjà rek dina xam, mais koo xam ne yow da ngay tëdd rek, kenn du xam kañ lañ lay àtte. Loolu war na jeex, ñu ngi leen koy ñaan te am naa yaakaar ne dana jeex, parce que ñii jaar nañ kaso. Dañ doon wax ne dañoo soxla ay njiit yu jaar kaso, te tey Yàlla defal na lépp Sénégal. Ñun am nañ chance ba fu mu toll nii, parce que suñuy président, suñu premier ministre, ñëpp jaar nañ kaso. Beneen bi nag mooy Rëbës moom, ngeen toj ko, raase ko, dindi ko carrément. Rëbës bu mu amati, su ngeen ko mënee ngeen def ko, ngeen jël Rëbës def ko benn place tourisme boo xam ne kii di le président Ousmane Sonko, président Diomaye ak détenu politique yi ak ñi nga xam ne dañ leen a rey, ngeen jël seen photo ak histoire yëpp bind ko foofu noonu, ba pare taf ko, taf fa photo yi, lenn lu nekk nu mu amee ba ni ñuy jotee indépendance bi, parce que yéen da ngeen a ñëw pour leeral indépendance bu Sénégal.
Naby Vision.
Su ko defee képp ku fu tubaab jógee ko, fu nit jógee ko si àdduna bi, ñi xam ne changement bi ñii ñoo ko def. Ay ñoom Pape Alé Niang ñu jàppoon si kaso, benn journaliste bu ñu jàppoon fii, ay Walfadjri bu ñu tëjoon, def daal benn genre documentaire bind ko foofu noonu. Ku ñëw histoire ku fu nit jógee ko, parce que àdduna bi foo dem rek am na yu place yu mel noonu, nit ñi dem di visiter ñan ñoo waral dëkk bi tey indépendance bi mu am, lan moo waral tey justice bi, injustice bi jeex si dëkk bi, lan moo waral tey ñu moom suñu bopp ba bay bay li ñuy dundee, lan moo ko waral. Su boobaa foofu Rëbës, place bi Rëbës lay nekk. Mais tey bu ngeen soppee réew mi tamit te histoire bu leen di wan, buy wan nit ñi ne Rëbës ne ñi xeex lii, fii lañ leen doon dugal, fii lañ leen doon tëj, fu nekk nag ak ñi dee ñëpp, ngeen jël seen photo def fa ay kii, lamp yi tàkk guddi ak bëccëg, defar ko ba mu rafet, ngeen dindi Rëbës foofu noonu, mu doon loo xam ne histoire da koy marqué. Parce que ku nekk rek da nga mën nga jógee ko fu ne si àdduna bi ne damay dem visiter ci Sénégal léegi nu mu mel, bi ñu amee seen pétrole ak seen gaz, yan fan lañ jaar, seen changement. Loolu place boobu Rëbës rek la jekk. Beneen point bi mooy RTS bu Sénégal. Gis nga américains yi, xam nga lan moo tax ñu raw si àdduna bi?
Naby Vision.
Du sax xam-xam bu du sax liggéey bu yaatu noonu. Dañoo fexe ba drapeau États-Unis bi dañ ko imposé képp kuy liggéey, bépp chantier boo dem si Amérique wala usine wala société, da ngay fekk drapeau bi di flotter. Dañ leen ko imposé. Foo loolu mooy bëgg sa réew, patriotisme bu foofu lañ ko defee si nit ñi. École yi ñu fexe ba boo demee si école bi fekk drapeau bi di naaw, élèves yi yëre yi ñuy sol drapeau bi nekk si drapeau États-Unis. Comprendre nga? Ñun RTS da nga koy seetaan, RTS bu Sénégal, waxtaan naa si ak ay kilifa yu bari, mais doo xam ne RTS sax ngay seetaan. Logo bi ñu def fa un ak rouge. Ñun dañ fa nekk naan ay numéro 1 ak numéro 2 ci télévision. Def leen fa logo bi, yokk leen si drapeau Sénégal. Fooy seetaan RTS si àdduna bi nga xam ne yow Sénégal ngay seetaan. Ah, mais logo dafa am solo parce que dafay wax un bi lan lay tekki. Koo koy laaj fii fu mu toll nii du xamu ko. Rouge ba ngeen fa def lan lay tekki? Def leen fa drapeau Sénégal. Patriotisme ngeen dugal ko si xolu nit ñi. Lépp ngeen imposé Sénégal, képp lépp lu nit liggéey Sénégal na si def étiquette drapeau Sénégal nekk si. Américains yi dañoo jàngal xale bi bu demee école ne ko lu Yàlla bind ñoo la gën, ba pare lépp luñ soxla mu fekk si ñu. Loolu la ñuy duy si bopp suñu doom yi dem si école yi di jàng. Léegi tey ku si sa doom, benn américain bu demee tukki Sénégal, nga teral ko, defal ko teranga, defal ko teranga ba mu doy, bu ñibbisee soo ne ko ndax Sénégal neex na, danaan la tane na rek, parce que li mu gëm mooy Sénégal la mu yor moomu ko, Amérique moo ko moom, parce que loolu xale bi dañ ko nampatal si bi mu nekkee xale.
Naby Vision.
Mais demal tey ngaay, ñu ngi defar ay dàllu ngaay, ay ceinture ngaay, ay lu nekk ñu ngi koy defar Sénégal. Tey mënul am sax, état bi mënul imposer sax bi fi newoon pour ñu identifier ko, def fa benn drapeau Sénégal bu ndaw pour nga mën a xam ne lii Sénégal lañ ko defaree. Patriotisme foofu lañ koy tabaxee si nit ñi, lu yomb la, imposer ko nit ñi far force. Bu dee chantier la, bu dee lu mu mënti doon, bureau yi foo dem drapeau Sénégal bi nekk fa di fëlate. Day dem ba loolu day ne si xel yi, ne si xol yi, ñu dugg ko si bopp xale yi. Parce que loolu bu nekkee si sa bopp, yow doo saw si mbedd mi, doo naan mbuusu ndox sànni ko si mbedd mi. Yow lépp luy yàq, même garab yi ngeen di jëmbat lu nii, day tax nit ki du gis garab gi mu bëy yi di ko lekk, mu bañ ko dàq dem yoonam, parce que day Sénégal la ne si xol bi. Patriotisme boobu la ñu war a tabax si nit ñi. Tey Président de la République woote na fi gas, ñu gas ndox, yoonu ndox yi, woote na fi ñu samp garab. Tey est-ce que loolu continuité boobu noonu, ndax nit ñi, ndax ñu ngi si? Tey amaana am na mbedd yoo xam boo fa jaaree bëy ya wala xar yi lekk nañ garab ya, jeex na, c'est fini. Loolu réew mi du mas a dem, foofu rek lay taxaw. Léegi loolu yëpp nag tabax ko lu yomb la, fexe ba sénégalais bi bëgg Sénégal d'abord, jiitalal loolu si moom. Mooy système yi ma wax ni américains yi loolu rek lañ nappee àdduna bi. Américain fu mu dem bu amee jafe-jafe, boo ko wanee drapeau seen drapeau Amérique bi rek, moom jafe-jafeem jeex na. Drapeau bi bu ko gisee rek xel mi dal na, c'est fini.
Naby Vision.
Kon loolu fu loolu laa siy tënk di wax ministre de la justice, maa ngi lay ñaan daal lii nga xamante ni mu ngi doon am si justice bi. Ab juge, seetaan naa benn patriote mu ne dafa dem toog ak juge, juge bi saaga ko ndey. Ñun dëkk yi ñu nekk doo xam sax juge ba di ko gis, ndax am nga procureur looy dox di gis juge. Juge warul dem bureau procureur sax ba fay fekk ki nga war a tëj di ko chargé ba koy saaga ndey. Yow kooku àtte na la ba pare, ki la àttee gut jàkkaarloo yow saaga la ndey, ne la yow ak Ousmane Sonko nii jaar fu ñaaw. Ab patriote moo ko waxtu, kooku fenul, li mu wax dëgg la. Ministre de la justice, ñu ngi lay ñaan, juge Sénégal sax dafa tuuti, dëgg la. Boo xoolee xeex bi ñu jógee ko nii, juge bu waraan ba daan war a àtte Ousmane Sonko, àdduna yëpp danañ xam famille, xam yaayam, xam ay doom, xam fu mu dëkk, xam lépp. Kon loolu moo war a gën a mën a tax ñu gën a def nànk, gën a vigilant, ñu xam ne réew mi dafa tuuti te ñoo ko bokk. Yéen ñi nag am nañ si yéen yaakaar trop, yaakaar boobu Yàlla bu ko Yàlla tas, surtout justice bi, parce que réew li koy doxal justice la. Réew bu amul justice du am jàmm, du ma dara, du mas a baax. Lépp lu ngeen di lépp, képp ku plainte mu jaar yoon, ku ngi ku ger ngeen di ko daan, te daan yi faw ngeen di ko médiatiser. Gis nga àdduna bi li ko sot, benn Cheikh Anne bu demee jalgati da nga koy daan ba pare téléviser ko, yóbbu ko télévision, ñëpp xam ne Cheikh Anne mii dafa def lu rëy, bañ a nëbbu kanam gi. Yooyu yëpp yooyu amu si. Loolu day tax ñeneen ñi ragal. Mais bu nekkee ne ay sutur, ku def dara ñu suturaal ko, nañ ko suturaal, nañ ko suturaal, nañ ko suturaal, yéen li ngeen di liggéey du mas a feeñ. Parce que policier wala alkaati wala civil ku def jalgati da nga koy médiatiser. Américain yeeg tubaab yeeg ñëpp loolu la ñuy def, journaux yëpp xëy bind wane ne diw lii la def, ba mu ko defee lii moo ko si fekk, keneen du ñemee def loolu. Ñu bàyyi suturante bi, loolu moo yàq réew mi. Liñ naan sutura, sutura, sutura dafa am fu muy yem, du lépp la ñuy suturaal. Lii defar kenn du ko suturaal. Loolu nañ ci taxaw, ñu fexe ba réew mi jub. Réew mi suñu réew la, ñun ñoo ko bokk.
Naby Vision.
Voilà, loolu mooy li nga xamante ni daal bëggoon naa ko wax, partager ak ministre bi nga xam ne mooy ministre bi yor wàllu justice bi, mu jàppale ñu si bu baax a baax a baax. Voilà, di ñaanal le président Ousmane Sonko ak président Diomaye, Yàlla suñu borom defal leen ndam, seen ndam mooy suñu ndam ak mboolem gouvernement bi.